Asalaamaaleykum mbokk internet suñu People TV, mbégte contentement la ñuy am saay su ne comme niñ koy defee. Waaye ku ne xam ne wax dëgg neex fa Yàlla nag, suñu People dafa nekk seen boo xam ne seen askan wi la, askan wi bëgg ko, askan wi safoo ko, waaye askan wi tiitaroo ko. Ba tax na saa bu ñu yeewoo dinañ jéem a taxaw ci biir nit ñi, jéem a xool li leen naqari ak li leen neex, ñu daal leen koy andil. Ba tax na ngeen ci ànd ak MD, le caméraman du peuple, koo xam ne lépp moo ko fekkee. Ah, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, bàyyi la nga nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk internet yi. Nga aj micro bi tuuti, waa nga aj micro bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd El Hadj Jarga Boy, maa ngi président fii garage Diaw fii ci Xaar Yàlla. Ñun ay taximan lañu. Li nga xam ne mooy suñu naqar mooy yango yi ak yasir yi, parce que oto bi nga xamante ne moom poids léger la, borom poids léger lay dawal, muy def transport en commun. Oto bi nga xam ne particulier, borom 6000 francs lay fay assurance par mois, muy def transport en commun. Oto bi nga xam ne ay xale wala ay étranger sax ñoo koy dawal, ca duñu ay chauffeur de taxi. Nga xëy nga am sa oto, nga jox ko sa chauffeur, bu xëyee yóbbu say élèves, yóbbu la nga liggéey, mu dem di yàngoo ba 13 heures, mu ñëw jël say élèves yóbbu, ñëw di continuer ba 0 heure wala 2 heures du matin. Loolu lu ñu lépp lu ñu yàqule ñoo ko yàqule ñun. Te it deuxièmement bi, ñun chauffeur transport en commun yi, pour nga légal, nga nekk en norme, da ngay am permis de conduire transport en commun, am livret conducteur, sa oto bi nga peinture ko jaune noir, dem préfecture, dem gouvernance, demande licence. Licence bi génn, ngay fay chaque mois. Chaque mois ngay fay 3000 francs. Assurance bi ñi gën a ndawle 21 000, 19 000, 20 000. Ca yees yi yango yi 6000 francs la ñu fay assurance. Yow chaque 6 mois, chaque 6 mois nga def visite technique. Ñoom par un an la ñuy def visite technique. Vraiment loolu concurrence de Yàlla boo xamante ne lépp loo xam ne problème la ci transport daal, ñun dañu sek ay sart, ñu nangu ko ba pare ca kenn défendre ñu. Mooy suñu problème ko.
Ok père, ginnaaw bu ma la déggee ni fi Yasir nekkee, yangu nekk ko fi, yéen taximaan yi ngeen nekk ko fi di gérer ñoom, est-ce que organisation bi ñu am ba mobiliser wu ba mën a xeex loolu noonu pour mu taxaw, est-ce que yéen ñi nga xam ne ay taximaan ngeen, déggoo ngeen ci loolu?
Waaw, ñun ñi nga xam ne ay taximan professionnel, loolu moo tax ci loolu ñu ngi ci yëngatu fu mu ne, parce que il faut que ñu dajee, ànd, waxandoo, xàccandoo, dóorandoo, parce que tamit concurrence déloyale baaxul. Surtout yow ñu sart ñu jox la ay droit, nga fay droit yi nga war a fay yëpp. Ci état war la protéger nga liggéey. État jël keneen koo xamante ne defut benn droit, mu di liggéey liggéey liggéey. Vraiment loolu mooy problème bi nga xam ne moo gën a métti ci suñu liggéey.
Xam nga taximaan kenn du ko génnee si ki réew mi, surtout ak réew sax laay wax, moo xam réew Afrique yëpp. Waaw, Yàlla suturaal nañu, may nañu, dem nañu réew Afrique yëpp, xam nañ taximaan ni mu fay doxee. Comprendre nga, fii Sénégal la plupart dañ naan taximaan yi organiser wuñu nu ñu war a organiser wu, ba tax ñoom li ñu xàccandoo rek buñ ko dóoree dafay daanu. Est-ce que tamit nekkul loolu noonu moom moo leen di moom mooy tax ngeen di am lompoñ tout le temps?
Waaw, loolu laa la wax, ma ne la loolu bu ci suñu gannaaw fi mu nekk ni li ñu bëgg ñun ñëpp, taximaan yi dañu bëgg organiser wu. Garage yëpp ñu dem ci. Am suñuy kilifa, am suñuy njiit, di waxandoo ci loo xam ne jaaduwul, ñu ànd ñun ñëpp bañ ko. Parce que normalement lundi, mardi, mercredi yëpp war nañ def ay barrage rouge, ndax suñu kii bi ak yango, suñu tribunal bi le 5 bi la woon, le 8 bi la woon, ñu dellu ko renvoyé ba mois de mars encore. Te ñun mënuñu toog di xaar loolu. Il faut que ñu tam ñu def démarche, ñu xam ne ñun am nañ lu ñu naqari.
Mais père, bu ma la déggee bu baax, est-ce que tamit nekkul dafa yéex quoi? Juste que xam nga am na mbir goo xam ne boo ci teelee jóg rek, comprendre nga, jamono ji boo yegsee si cëppaandaw ga du metti. Est-ce que nekkul tamit yéen seen jëmmi bopp yéen a yéex a jóg pour mbooloo doon benn?
Waaw, parce que ñoom bi ñu ñëwee, andi ñu, dañu ñëw ci suñu garage yëpp, andil ñu kii bi, andil ñu application bi.
Application bi.
Jox ko chauffeur, ñun chauffeur taxi yi. Ñun nañ moo ko tax a jóg. Ñun ñëpp ñu li gën a bëri adhéré ci. Yore ko di ko doxal ba nga xam ne léegi xam na dox na. Ñu indi seeni oto yoo xam ne ay BK, ay BKC, oto ay oto yoo xamante ne duñu sax ay transport en commun. Oto boo xam ne particulier la, su borom xëyee moom lay xëyee, joxe ko muy yàngoo ba 13 heures, mu yóbbu ko di yàngoo ba 16 heures, mu jël si ko yóbbu ko di yàngoo ba 0 heure. Xam nga loolu tamit dellu Yàlla Ci yow fayuloo benn droit boo xam ne moo la permettre nga war a def transport en commun. Chauffeur bi koy dawal amul permis bu ko war a may mu def transport en commun, parce que poids léger la yor, c'est le maximum poids lourd. En même temps assurance bi amul assurance su transport en commun. 6000 francs ngay fay par mois. Oto bi amul licence. Te yow loolu yëpp ñun dañu ko exiger ba ñu am ko ba noppi ñu toppatoo ñu mën def suñu liggéey.
Li ngeen di xeex nii wala tamit li nga xam ne moom mooy seen jàngoro ngeen bëgg ñu fajal leen ko jamono tey jii nii, bu saafarawul yan métit la mën a andi wala lan la mën a jur?
Waaw, ñun mën nañ ci dem ba ñun ñëpp garage yëpp ñu toog waxtaan. Grève, def grève ay illimité. Ba ñu am gain de cause. Ñu doog a dem liggéeyi wala amuñu ko ñu toog gaare suñu oto, parce que oto mënuloo ko di dawal. Chauffeur yi fi ne nii oto yëpp ngi panne, chauffeur yi amuñu lu ñu dépanner oto yi, parce que amuloo benn gain. Loo da ngay daanaka da ngay liggéey merci boo dawalee jënd sa gasoil et tout, boo paanee boo dépanner doo dese dara. Ça loolu mooy problème bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Asalaamaaleykum, man la Ndiouga Gaye, Ndiouga taximan. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suñuy njiitu réew yi muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye. Yal na leen Yàlla dimbale, ndax seen ndimbal mooy suñu ndimbal ci kàttanu Yàlla. Waaw, di ñëw ci problème mu transport bi. Ñun transport ci laay liggéey, parce que man chauffeur taxi laa, sama oto ngi nii taxaw. Léegi ñun transport bi dafa am jafe-jafe, jafe-jafe bu méttee métti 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 sax, ndax dafa am application yoo xam ne dañu leen indi fii ci réew mi. Application yi bari nañ torop torop torop. Ñun de waxuñu ne application du daw ci dëkk bii, waaye ki koy daw na yor norme yëpp yi xam ne moom moo ko war, ndax chauffeur dafa war a am permis transport en commun balaa ngay dawal transport. Dafa war a am livret de conducteur balaa nga koy am fii ci capitale ci Sénégal. Ñun fi loolu lañ xam. Oto bi koy daw itam dafa war a am licence, di fay droit de stationnement chaque mois, parce que loolu la état appliqué ci 40,000 taxi yi xam ne ñoom ñoo ne ci dëkk bii di ko daw. Lii yëpp dañ koy remplir. Te yango yi fi nekk ñoom dañoo jël ay particulier ba ci directeur école yii, ku ci wàcc da ngay jël sa oto dem daw yango ba minuit jot nga wàcc, bu subaa nga xëy dem taal sa oto dem liggéey. Xam nga loolu baaxul ci chauffeur transport en commun bi. Te ñun lépp lu ñuy état laaj remplir nañ ko ba mu mat, te ñoom seen dara dara remplir wuñu ko. Oto yii nga gis, bépp particulier ëpp na fi nekk ni 20,000 ci particulier yi xam ne ñu ngi daw ci application yi. Billaahi wallaahi, 20,000 oto mën na ko, ñu ngi ci dëkk bii di daw transport. Waa léegi chauffeur bi xam ne moom mu ngi fay assurance 22 000 francs, taxi bi 22 000 francs, kee di fay 6500, est-ce que loolu benn la?
Non, non.
Chauffeur bi xam ne day fay droit de stationnement 3000 francs par mois, muy 40,000 taxi yëpp di ko fay par mois, moom particulier bi fayut ko, est-ce que loolu moom jaadu na ci transport? Léegi yemul foofu sax, même licence am nañu ko, ñun tam amuñu ko. Ñun chaque 6 mois, 6 weer yu nekk, ñu yóbbu ñu visite technique, centre visite technique, ñu dem passé visite technique. Ñoom ju at lañ leen wax, un an ba un an la ñuy passé visite technique. Waaw, ñoom ñi ñëw na, ñun li ñu waroon liggéey ñun war koo am yóbbu suñu njaboot, ñoom ñi jël ko lépp di ko yóbbu. Kenn amul ci permis transport en commun, poids léger lañ yor, kenn amu ko ci. Amul benn chauffeur particulier boo xam ne am nga transport en commun, amul. Amul benn chauffeur particulier boo xam ne am nga livret de conducteur, amul. Waa léegi kon ñun fan lañ jëm ak transport? Kon ñun day métti si ñun. Wax dëgg Yàlla, ñun ñoo bonkaado garage Diaobé bi, ku ne xam ne ñoo bokkoon ci combat bi. Ñu wax jub ak jubal ak jubbanti. Suñ demee ba yegg si fii nag mënatuñ koy am. Billaay toon nañ am problème.
Foofu laay ñëwee juste jub, jubal ak jubbanti.
Waaw.
Est-ce que tamit ba ñi nga ba ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye mi nga xam ne léegi sax moom moo nekk, mën naa wax ne Assemblée nationale.
Waaw.
Avant mu fay nekk moom, da daan toog daan sekk waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkat, moo xam dawalkatu moto yi, moo xam dawalkatu oto yi, moo xam ñëpp. Est-ce que yéen seen jot ngeen toog ak moom ngeen waxtaan ak moom ci?
Waaw, El Malick Ndiaye amoon na waxtaan fee ci Diamniadio ak transporteurs yi. Moom demoon na fa am waxtaan. Moom balaa muy wàcc, moom bay dem nekk président Assemblée nationale, dafa waxoon ne lépp dinañ ko régulariser, maanaam dinañ ko jubantiwaat ma xam ne lépp tegewaat ci yoon. Waaw, ndax yow su fekkee El Malick Ndiaye wax na loolu, nañ ko jubbantiwaat ci yoon, ki amul permis transport en commun war naa daw transport? Waru koo daw. Ndax ki wax ne moom am oto bi amul licence pour daw transport war naa daw transport? Oto bi nga xam ne amul assurance bu la di fay 22 000, est-ce que war naa daw transport di fay 6500 comme particulier bi? Waru koo daw.
Ak problème licence yi ngeen jotoon dugal ba tey génnul.
Waaw.
Loolu tamit loo jàpp ne la mën a jur?
Licence yi moom dañ ko baare woon. Bu du oto boo xam ne 0 kilomètre la moom, boo ko jëndee boo xam ne mosul daw, bu ñëwee dañ ko may licence. Mais oto boo xam ne nii dafa âgé ba ëpp moom, bu ñëwee fii moom duñ ko may licence. Loolu moom moo fi nekkoon Sénégal.
Dafa am ay licence yu ñu jot a dugal yoo xam ne génnewuñ ko, je pense boobu ba tey.
Waaw.
Léegi tamit ñenn ñi di ci wax ñu am lu leen metti. Jàpp naa ne sax loolu moo ŋànk tey seen jotaay.
Ba tax am na si ñoo xam ne am na lu leen metti.
Non, oto bu bees ku dugal licence moom dina génn. Bu dee oto bu bees la yu ko génn, dinañ ko dugal. Waaw, bu dee yoo xam ne yu du bees nag, nga xam ne ni dafa passé moins de 8 ans bi nga wax, boo dugalee licence bi du génn.
Du génn.
Déedéet, du génn. Moins de 8 ans bi moom, su fekkee da nga ko boo ko dugalee licence bi du génn. Waaw, licence moom dañ ko baare woon moom bu yàgg moom. Waaw, mutation yëpp, mutation yi nga xam ne nag moom yi nga xam ne dañoo muté waat, nga xam ne dañoo muté ci plaque yu bees yi, ñooy seen licence yi génnut. Loolu lañ bëgg nag état moom taxaw ci carrément nu mu gën a gaawee.
Ah, dafa mel ni problème bi benn problème la. Dinaa la poser question bi.
Waaw.
Ndax tamit, qu'on se dise la vérité, mën nañu wax ne yéen taximaan yi yéen a ngi jooy, loolu on se sait.
Waaw.
Mais yéen même ni ngeen di jooyee, noonu la livreur yi di jooyee.
Waaw.
Noonu la jakartaamaan yi di jooyee. Mais léegi transport bi jëm quoi.
Foofu sawar si Tontu ma ci dana sawar, danaa ci sawar trop.
Acca, bismillah.
Waaw, mais jakartaman bi, naka la mën a dewee transport des personnes di ko wàcce nit? Yéen woon maanaam xel nangul loolu sax. Amul ci benn réew bu mu am. Jakartaman mënu am licence bu daw. Boo mën a cek-cek livré, maanaam jël bagage yóbbul ma fee ma fay la, loolu jakartaman bi mën naa cee d'accord. Mais jakartaman bi mënul yëpp transport di yëpp nit di wàcce. Loolu yéen woon maanaam sax ci benn amul benn réew bu mu mën a nekk.
Xam ne si dañuy dundal seen njaboot.
Loolu mënu nekk. Mais bu dee dundal njaboot rek, man mën naa jël sama table dem sarte ko ci buntu bi di ko jàmbur be, du ma fay benn droit, yëpp yor li mu yor gën koo yombale. Est-ce que borom bitig bi fay droit moom?
Est-ce que tamit nekkul jakartamaan yi li ngeen koy ñàkkante ci kaw tali bi tamit?
Déedéet, ñun amuñu ñoom problème. Jakartamaan yi
Ah, mais loolu yàgg nañ ko wax, taximaan yi ak jakartamaan yi dañuy am problème tout le temps. Loolu yàgg nañ ko.
Lu tax man ma d'accord sax ñoom ñi miite seen jakartamaan yi mooy que dañuy ñëw ba tolloo yow, toj sa rétroviseur, saaga la, romb la wéy. Billaahi, am na toj sama rétroviseur, saaga ma ba pare romb ma wéy. Day am fii nii ci kaw tali bi, mu ñëw ba sotlu sama rétroviseur, toj rétroviseur bi, continuer accéléré, continuer dem. Du ma xam fu ma lay dabee ndax mënu maa wàcce oto bi daw dem.
Moo tax nag li ñu leen tegal nii, yow bokk nga ci ñi leen koy yéene.
Voilà, waaye léegi nag suñu leen mitilee ba ñu am plaque numéro, ma jàpp plaque numéro bi yóbbu police. Damay jàpp plaque numéro bi ba pare dem yóbbu ko police nag kii daa toj sama rétroviseur, saaga ma, romb bi.
Ndax tamit réew Afrique yi Réew Afrique yi boo génnee, mën naa wax ne lii moo fi am.
jàpp ko. Waaw, moo fi am.
Boo génnee côté Côte d'Ivoire, lii moo fa am. Boo demee côté Gambie, Gambie moom moto trois roues yi je pense ñoom ñoo fa am. Comprendre nga? Guinée comme genre bi moo fa am. Te boo xoolee tey Guinéen yi bëri nañ fi sax ñoo xam ne ñoom ñoo gën a légal Sénégalais yi, ndax man mii di wax ak yow xam naa ci dara. Bëri na Guinéen yoo xam ne ay cek-cek la ñu yor, ñoom ñoo gën a légal yenn Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi biir Sénégal. Loolu feebaru kan la? Feebaru Sénégal lambda bi la wala feebar bi ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo
Sénégalais yi ñoo feebar. Ñun dañ doon woote ne dañoo bëgg a changer suñu réew mii, woote jub ak jubal ak jubbanti. Waaye bu yeddu ñëwee, bu njëkkee dal ci man, ma ne déedéet, war a commencé ci man, na commencé ci Mamar Cissé mii. Te loolu du yoon. Su fekkee nu ñu leen woote jub ak jubal te ñu changé réew, fal président, fal président premier ministre, fal président assemblée nationale, dañoo war a nangoo jànkonte sarte yëpp. Bu yeddu ñëwee war a dal ambulant bi, na ko dal. Bu waree dal chauffeur bi, na ko dal. Bu waree dal cek-cek man bi, na ko dal.
Mais Mais jàpp ne teelul metti affaire yi, teelul metti ba ñëpp di yuuxu.
te ñëpp nangu. Waaw.
Ah, ñëpp a ngi yuuxu. Qu'on se dise la vérité, ñëpp a ngi yuuxu.
Waaw, parce que jubuñu woon. Parce que ñun sénégalais jubuñ.
Ñun Ñenn ci ñun wala ñun?
Ñun sénégalais yi jubuñ. Waaye yow, sénégalais yi jubuñ laa la wax. Boo ko génnee li ngay des du bëri de. Boo ci génnee jubadi, li ci des dana néew.
Foo teg jubadi googu noonu?
Dina jub.
Ndax tamit man mën na comprendre que yow sénégalais bi yaay toog ñu ne la yow juboo. Ñu ne ñi fi nekkoon, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jiite réew mi avant ñi, ñoom jubuñ.
Ñooñu
Ñu ne ñii ñëw ñoom ñoo jub. Bu subaa ñoom buñ demee ñu ne ñoom jubuñ de.
Waaw, mais non, ñii su fekkee ñoom li ñu indi, ñun non nangu nañ ko, ñun sénégalais yi. Bu ñu nangoo ñoom li ñu indi nii.
Ñenn ñi ci ñun nangu nañ ko.
Bu ñu ko nangoo rek, bu affaire bi dina jaar ci yoon. Bu ñu ko nanguwul, du jaar ci yoon. Waaw, bu ñu ko nangoo rek, bu ñu ko nanguwul rek, du jaar ci yoon.
Transport guddi gi.
Waaw.
Noo ko gisee?
Transport guddi gi ba yango application yi ñoom ñoo ciy liggéey. Transport guddi moom, bu 21 heures xasee jot, bu amul application dootoo liggéey. Waaye li ma d'accord ci application yi mooy, maanaam li ma d'accord man ci application yi mooy que su na ko taxi ñi ko da war a daw nañ ko daw. Di nga 20 000 taxi yi ne Sénégal, nañ leen jox application yi ñoom ñi daw yango bi.
Ndax tamit dafa metti pareen saa man damay jël yango ñu ne ma pareen saa damay génn sama kër. Guddi. Jël yango ñu ne ma noo tey bonus la, waroo fay, da ngay dem gratuit.
Yango amul ci loolu.
KBC mooy beneen application bi. Du moom ngeen di wax sànq.
Mais beneen application bi Xam nga application boobu ñoom boole wuñ ci transport, maanaam man ma yor sama oto moom ko, jël application bi rek liggéey ci ñoom amagut ci ñoom.
ñu ne la gratuit la.
Ñoom seen oto ngay jël ñoo dem liggéey. Seen oto rek ngay mën a jël pour liggéey.
Mais noo gisee bus yi?
Waaw.
Ak bagage yu bari yi nga xam ne dañ leen daan téye guddi gi.
Waaw.
Ak la plupart loolu la ñuy wax ci transport.
Waaw.
Ndax dañ naan transport bu lëndëmee rek guddee ko lëndëmal.
Voilà, foofu nag sawar naa ci tontu. Di nga transport guddi bii ñuy def nii, du arrêté oto guddi yi 21 heures moo koy réglé. Li koy réglé mooy ñi yaatal suñu tali yi. Départ fii nga jël jëm ñaajo ba nga yegg Kaolack. Tali bi su ma yoree biis, yow nga yor biis, damay wàcce sama benn pono.
Maa la ko wax.
Yow nga wàcce sa benn pono, ñu doo ko mën a rombante.
Ba Kaffrine kay.
Nañ yaatal tali bi, def ko trois voies. Boo bëggee droité sa oto, nga droité ko, doo jotee tali bi dara. Loolu suñ ko defee rek, accident bi jeex. Loolu rek mooy yor accident bi. Loolu rek mooy créer accident yi Sénégal. Bu ñu yaatalee tali yi rek, accident yi jeex. Néew na ngay dem ci autoroute fekk fa accident, néew na trop.
Looy tëjee ak sa mbokk taximaan yi? Lan nga leen di wax? Lan mooy doon conseiller bi ak tamit lan ngay tëjee?
Waaw, man li may tëjee mooy dama bëgg ñii jiite, muy jiite réew mii, man dama caa bokk. Man dama bëgg, man waa ministre transport bi Yankhoba Diémé, damaa bëgg yow nga dimbale ñu transport bi. Application yii ñi xam ne waruñ koo daw, ñu génne leen ci ba set, jox ko ñi xam ne am nañ licence war koo daw, ñi jox leen ko. Buñ ko defee rek, ñun chauffeur transport, ñun chauffeur yi xam ne am nañ permis livré rek, dinañ am jàmm. Waaye fekkee fa awma permis livré, xale boo jot buy raxas oto, boo amee poids léger rek, ñu jox la oto yàngoo nga dem dawi wala yasir. Boo ko defee rek, ñi xam ne moom remplir na lépp dina am problème. Te réew kat dafa war a jaar ci yoon. Waaw, li comme ni nga ko wootee, ñoom woote jub ak jubal ak jubbanti. Di leen ñaanal nag, yal na leen Yàlla dimbale seen yoon wi ngeen jaar, bu leen ci wàcc. Képp ku war a jaar ci yoon na jaar ci yoon, ku warul jaar ci yoon ñu teg la ci yoon. Maa ngi leen léegi man ba tey transport bi ci laay dellu si waat. Maanaam transport bi dafa am oto yoo xam ne dañ leen di téye 23 heures, ñu ne kenn du daw. Bu 3 heures du matin jotee, am na bus yu départ fii Dakar. Xam nga man taximan laa, guddi laay liggéey. Su ma départ fii Dakar, am na bus yoo xam ne dañuy jóg. Xam na benn barrage, chauffeur yi may dégg yëpp xam nañ ko. Am na benn barrage boo xam ne boo jéggee boobu rek yow da ngay dem. Boobu nag nañ ko seet bu baax, na ko autorité yi toog xaar ko, xool ko bu baax, na barrage boobu noonu képp koo xam ne nii jéggi nga ko rek, yow di nga jàll. Léegi nag barrage boobu nan lañ koy jéggee ak lan moo tax ñu koy jéggi, moom jaaxal nañu.
Xam nga sànq dafa am loo expliqué.
Waaw.
Maanaam ma jotuma ci sa xuusal ak yow.
Waaw.
Te dafa jot maanaam pour ma xuusal ci ak yow.
Waaw.
Ndax it wax dëgg neex fa Yàlla, da nga ne ma li ngay daw guddi dafa bari.
Waaw.
Te mag nga.
Waaw.
Da ngaa yor njaboot.
Waaw.
Njaboot ngay dawal di leen wutil.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Di dox ci sécurité, yow jàpp naa ne koo xas ba yegg ci sa oto rek.
Waaw.
Maanaam sécurité am da nga ciy veillé.
Dëgg la.
Mais est-ce que tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yor taxi guddi, ngeen di daw guddi, est-ce que ñu ngi leen di maanaam jàppale ni ñu leen war a jàppale, wala tamit seen sécurité mu ngi doy comme ni mu war a doyee, wala tamit lépp lu sécurité di laaj ñu ngi leen di bàyyi ki yéen pour ngeen yor ko?
Waaw, waaw. Waaw. Sécurité bi doyul, ndax Momar Cissé mi barki démb bu génn na këram di ñëw di xëy si julli fajar laa la wax de. Mu ngi dëkk fii nii, boo passé balaa nga yegg monument Grand Yoff, départ fa génn këram ñëw, ñu agressé ko, jël xaalisam, jël portable am, mu porte plainte police. Ba fii may waxee yow mu ngi nii toog, ba fii may waxee yow amagul, te ëpp na semaine, man na 10 jours. Ba fii may waxee yow nii amagul. Xam nga problème lu mu am? Jox nañ ko convocation, mënagul gis booy bi mu koy jox. Xam na kër gi de, xam na ndeema bàyyam, ñoom ñëpp ñu nga fa, waaye mënagul gis booy bi mu koy jox. Loolu mooy problème am. Xam nga loolu de sécurité. Bu ma génnee guddi, buñ ma agressé, bu agressé man bu ñëwee, bu génnee paak na ma génneel, dana la wax ne la génnee sa code. Agressé loolu la ñuy wax, ñoom nekkatu dañuy nangu léegi. Waaw, génneel code bi, nga génne code bi, xaalis bi génn, mu envoyé vidé xaalis bi. Léegi loolu lañ lay wax. Léegi ba tey nga yor portable dugal ko ci Wave sax taxul sa xaalis mucc, ndax dañuy génne paaka bi ne la génne code bi, nga génne code bi, ñu la viré compte bi, nga viré compte bi, envoyé leen ko, ñu jël xaalis bi dem seen yoon.
Léegi daal scanner moo xew.
Waaw, léegi moo xew, waaw. Loolu dem fu ne moo ciy problème bi.
Moom ngeen ciy dund.
Waaw, loolu lañ ciy dund.
Affaire yu metti.
Waaw, métti.
Neex fa Yàlla.
Waaw, métti na trop ci ñun taximaan yi guddi yi.
Jot nañu jàppale leen si.
Bëgg nañ autorités yi jàppale ñu ci baax a baax a baax.
Tamit ngeen woo leen.
Waaw.
Comme ça ñu jàppale leen si.
Voilà.
Waaw, boo amoon message booy lancé ci loolu, comme ça pour woo leen ñu dimbali leen si, lan lay doon?
Ci dimbale ñi mooy su fekkee ñun agressé nañu wala ñu jàpp ñu, ñi xam ñun ki ñu agressé, suñ leen ko waxee jàpp bi mën a yomb. Mais su fekkee yow même xam nga ki la agressé, yow mu jàpp bi mënul yomb. Di nga dem ba foofu nga wax ko, ñu porte plainte, nga bind plainte, ñu jox la convocation, na la ma jox ko ko. Yow boo ñëwee di ko ko jox, boo ñëwee laaj ko papa, mu ne la gisuma ko. Waaw, léegi ñun nan la ñuy def ba mucc ci loolu? Te yow xam nga ki la agressé, yow xam nga seen kër, xam nga ko fii ci Grand Yoff moom, loolu ñëpp xam nañ ko. Dañ lay agressé, nga xam ki lay agressé, dem porte plainte, indi ko, ñu ne la ana ana, bëgg koo jox convocation bi, ñu ne la nekk fa, doo xam foo koy joxee. Nga delluwaat police ne leen man xam naa kër gi, xam naa yaayam, mais su ma demee di ko jox convocation bi, ñu ne ma nekk fa. Waaye ñun nan la ñuy def kon ba mucc? Ñun mooy suñ problème. Dafa métti trop, métti na trop vraiment. Waaw. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal mama Khady Ngom mi nga xam ne moo ñu indi Ousmane Sonko ak mama Biti yëpp. Waaw, ñu ngi leen di siyaar ak ma mère Ami Guèye, ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax, di gërëm waa Sine Ngayeen yëpp. Tubaarikàlla, dëkk ba ma dëkk, wax dëgg Yàlla, tubaarikàlla, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, merci.